Waa ASACO ñoo xam ne ñoo ñu jël indi ñu fi ñu intégré ci ASC bi. Maa ngi leen di remercier bu baax. Dañoo jógee ba fee ñëw ba fii nii, te ñun bu soobee Yàlla, incha Allah, nañ def lu ñu mën pour gagner match bi. En fait, du yomb daal, mais xam naa ni bu ñu defee tuuti effort rek, xam naa ni on va s'en sortir, incha Allah.
Yàlla nañu Yàlla jàppale. Man maa tax ASACO doorul Casa Sport week-end bee passé, parce que li ma raté bëri na lool. Su ma ko dugaloon, mun naa ne duñu nekk si ay difficultés yu ñu nekkee tey. Wax manque d'entraînement tamit bokk na si, parce que chaque jour 19 heures laay wàcc. Jour yi may am temps pour dem entraînement, mercredi ak vendredi, jeex na. Jour yooyu rek laay disponible pour dem entraînement.
Ka gagner bare ji fani pour mata kajom ba nyira bata tambay. Emite uno li wota lo lu yili mingi tek tamba li ji jobo te ji fu li sipoya nga sanjile me henji katiga ki kiri may fo boka boka, parce que li fane bi mela mu nya entraînement wota lo li sul susuf mala mu yokkeno li yokken nga, parce que tanga anja hange jole mo meta te li jino ke te nga ji fulo ji raji homo.